Nag ñu ngi fii ci diwaanu Médina ngir rek ànd ak ñi nga xamante ni suñu ay mbokk griot lañu, ngir ci interdiction bi nga xamante ni moom ministre de l'Intérieur def na ko, ngir rek lépp loo xamante ni jëm na ci ay xew, bâche ci diggu koñ, ak ñi nga xamante ni xëy na dañuy guddee ci koñ yi, wala yenn bâche yi dem ba xaw a dégénéré tuuti ci koñ bi daal di def ay tapage nocturne, nu daal di ko tere. Nu toog nag toogal benn kilifa boo xamante ni magu géwël la, fas yéene waxtaan ak moom ci gis-gisam ci li nga xamante ni mooy interdiction bi. Maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga présenté wu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Waaw, li may wax mooy que ni yéen d'abord.
Nga baal rek tur wi.
Abdoulaye Mbengue laa tudd. Waaw, nu koy wax Ablaye Diouf, mu nekk doom si Adja Sën Gueye, nekk si jarbaat si Alaaji Dunjaay Rose, nekk tamit jarbaat si Vieux Seng Faye, nekk tamit jarbaat ak doom si Abdou Karim Gueye, papa Abdou Karim Gueye bu Kolobaan te jur Mbaye Gueye Ndiaye. Waaw, tuddee na sax sama yaay doom di Sën Gueye. Waaw, léegi nag fi mu toll nii, lii am nii ñun dañ koo xamul, te yéen ñii di ay jeunes, nu ngi leen di nuyu, du leen di ziar, di Africa 7, waa Sénégal 7, yéen nu ngi leen di ziar, du leen di jox seen wàccuwaay, du leen di wax ni Papa Ngagne Ndiaye, boo leen demee ngeen nuyu nu ko, waxal nu ko, ñun mënuñu jote si moom, waaye nëgam ay ndawam ñëw nañu, ñu leen di jërëjëfal, du leen di sant bu baax. Waaw, si dox bi ñuy dox nii, si interdiction bi nga xam ni sunu gouvernement bi ñoom ñoo ko def.
D'accord, loolu bi ngeen ko déggee mu doon loo xamante ni xëy na dina xaw a metti tuuti ci seen côté, ndax ku xam seen activité, xam ni ngeen di dundee ci xew yi ak ni ngeen nekkee ci xew yi, ngeen donn ko tamit aussi, fekk ko fii seen ay mag ay maam di ko def. Tey bi ngeen ko déggee, ban jàngat ak gis-gis ngeen ci am?
Waaw, xanaa nu am lu nu metti rek, am lu nu metti rek si lii gouvernement bi def. Waaye nag fi mu toll nii sañ-sañ la boo xam ne ñoom ñoo ko yëkkati te ñoom ñoo sañ loolu. Te buñ ko defee ñun dañuy ñaan du leen di jéggalu rek que ni lii nu def nii, xam nga, balaa nu ko doon def dañ see waroon waxtaan ak kilifa yi, parce que lii dañ ko waroon waxtaane, lu ñuy waxtaane la.
Mais tamit est-ce que lu garaw la, ndax xëy na dañ ko interdire ci mbedd mi, mais képp koo xam am nga xew mën nga ko yëgee ci kaw terrasse wala nga defee ko sa biir kër? Waaw, mais xëy na dañuy bañ mbedd mi ak nuy bañ rek yenn saa yi muy dégénéré, ndax xew yi dem ba ay 5 heures du matin, 3 heures du matin, loolu tamit xaw na ëpp tuuti.
Waaw, mais loolu bu fekkee ñoom dañ koy bañ, nan nu wutal foo xam ne bu ëllëgee ku fay xew foofu nga jëm. Mais actuellement ne amoo goo fenn foo.
Ñàkkul Ndakaaru.
Déedéet, mais amul fii maintenant, fii amul foo xam ne fooy xew foofu nga jëm. Ñëpp si mbedd mi la ñuy lal, ñëpp si mbedd la ñu xam, digg kër yi xat na. Te fi mu toll nii kaw étage yi aussi tamit mag ñi mun nu foo yéeg, ñëpp la seen tànk yi di ruux, ñëppay metti la, te loolu teguñu ko fenn. Fi mu toll nii loolu buñ koy def, nanu wax ak mag ñi, nu xam nun koy lijjantee, ñu organiser ko mu rafet. Am nañu droit yéegal bâche ba si kaw tali tuuti sax, xam nga, bàyyi yoon boo xam ne oto yi di leen fa jaar, loolu mooy yoon. Mais guddee guddee yi aussi tamit, xam nga, loolu sax ñun ànd nañ si, mais parce que boo guddee agression yeeg yëpp a ngi si, yooyu yëpp xëy na ñoom dañu koy dawal. Waaye nag si boppam li gën a rafet mooy que ni luñ siy def nu mën a tàggoog mag ñi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko kii, nu woo magu géwal ne leen lii ak lii kat, parce que lii nii am na ñoo xam ne si la seen teraanga jóge, lii nii am na ñoo xam ne si lañ yor seen kër, lii nii am na ñoo xam ne si la ñuy dimbali ñi ñuy dimbali, lii nii am na ñoo xam ne si la ñuy dimbali seen i njaboot, du leen di fayal seen i jàng, du leen di fayal seen i lekkool ak seen yëpp, xam nga, du leen si jàppale si mbooleem ku si xaj. Kon nag lii buñ koy def nan ko waxtaane, lii dañ lu nu war a waxtaane la. Waaye nag dañ leen di ñaan ne leen ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi, xam nga, te ñun nu voteel leen, jàppale leen ba nu jox leen réew mi, ñun nu ngi leen di ñaan lu ñu siy defati rek nan ko yëgle.
Ndax waxtaan bu fekkente ni am na ngir rek ñu jox leen heure, heure bi ngeen di tàmbali, heure bi ngeen di yem, minuit fu mu jotee na ngeen pare, te xam ni sinon bu ngeen ko deful police dina ñëw mu tas ko, wala boog ngeen dem ñaan autorisation ba nu may leen, yooyu tamit est-ce que tamit aussi du leen arrangé?
Déedéet, mais loolu ànd nañ si, mais du kuy xew rek war nga mën a ñaan autorisation.
Ndax lu tax loolu?
Non, ñëpp mënu ñaan autorisation parce que xew li daf fi yàgg depuis jamonoy sunu maam yi ba léegi, kenn musul di xew di ñaan autorisation, am musu fee am. Kon lu fi musu am nag, bu fi amee rek am na ñu ko fi indi, xam nga. Mais moo tax may la lu si mënti nekk rek nan ko waxtaane, nan ko waxtaane.
Parce que ñun ñëpp keroog bi affaire yi méttee, ñun ñëpp a génn jàppale suñuy doom, jàppale leen ñoom. Suñuy doom poñe nu nanu dee, il faut que ngeen votel leen, nu votel leen, woo ku nu am ku ne nu jàppale leen, votel leen, parce que ay jeunes lañu. Xam nga, mais bu fekkee ne da nga nekk ay jeunes, balaa ngay def dara da ngay waxtaane, da nga koy waxtaane. Ñun loolu lañ bëgg, nan waxtaane yëpp. Bu nu kiyee ñëw nañu heure bii ngeen di yem, ñu xam ni heure boobu la ñuy yem, du dëgg. Mais fi mu toll nii kuy def.
Est-ce que tamit bu ñu leen joxee heure di ngeen ko respecté? Loolu tamit mi ngi ci.
Non, fi mu toll nii bu ñu joxee heure dinañ ko respecté, parce que agression yi bëri nan, agression yi bëri nan. Bu nee woon minuit ngeen di yem, xam nga, balaay 6 heures nu def seen langue, parce que jigéen ñi ku nekk xam nga leen seen langue ak teraanga.
Mais bu ngeen xasee seen langue yooyu bu tàmbalee nag moom, wax dëgg Yàlla, minuit policiers yi mën nañu ñëw sax bëgg ko tas, mais du ngeen ko nangu, surtout nag Médina fii.
Mais teraanga àdduna la, loolu buñ ko organiser mën na nekk, mën nañ ko commencé sax 2 heures, fekk nu commencé mag ñi joxe seen teraanga nu joxe ko. Mais fi mu toll nii bu ñu ko defee nii, jigéen ñi fan la ñuy yaatoo? Te ñoom amuñu lu dul teraanga Sénégal.
Biir saal yi, seen jokkalante yooyu biir saal yi mën na nekk.
Waaw, mais non, jokkalante yi sax si boppam mën nañ ko defee si kaw trottoir yi, parce que bu ñu ko defee si saal ñu bëri duñ ko mën a fekke, te digg kër yi xat na. Xam nga, nu may nu sax si kaw trottoir nu bâche fa. Léegi fi mu toll nii dès maintenant, léegi bu fekkee que ni ñi nga xam ne noo ŋànk affaire bâche yi, léegi ñoom fan la ñuy liggéey? Ñu jël seen alal investir ko si ay bâche ak chaise. Léegi fi mu toll nii, léegi bu ëllëgee ñoom fan la ñuy kii? Te ñoom seen lañ doon dund. Ñu nag man ak ñoom ñëpp ku si nekk am nga loo xam si boppam moom nga jël sa alal dugal ko si pour mën a dimbali say njaboot. Xam nga, man mii ngay gis ne dama yor ay bâche, yor ay chaise, yor ay booli.
Loolu moo tax nag wax dëgg Yàlla ngay wax nag fi mu toll nii yaa ngi soogay wax nag.
Déedéet, non, il faut ma wax, parce que aussi tamit ñun géwël yi fayeku nu weer. Il faut que ñu def méthode boo xam ne si boppam bu ëllëgee dinañ si fayeku te duñu wër di ñaan kenn. Xam nga, ñun fayeku nu weer, te fi mu toll nii mënuñu wër, du géwël yëpp ay wër di ñaan, du géwël yëpp ay wër di ñaan. Ñun ñii ay géwël lan, mais duñu wayaan. Mais bu ñu gisee koo xam ne.
Géwël yi wayaan.
Non, ñun ay géwël lan, mais duñu wayaan. Mais fi mu toll nii bu ñu gisee liggéey boo xam mën nañ si dugg pour bu ëllëgee mu génneel nu dara loo xam dañ si def si suñuy njaboot, dañ koy def, parce que mënuñu wër di ñaan. Du ñëppay ñaan, du dëgg. Yow la ngay mën a taxaw si xew, ñëw taxaw wax ko nu may la, am na ñoo xam ne mënuñu ko, du dëgg. Mais mën nañ am jël seen alal investir ko si ay bâche ak ay chaise ak si lu nu xalaat def ko si ba pare. Ñu ni tey ji tey arrêté na lii, lii du am, mais loolu dafay metti, day metti.
Te leen ko mayee ci territoire yi di ngeen mën bâche ci territoire yi.
Non, ñun bu ñu ko mayee si territoire yi dinañ ko mën a bâche si territoire yi. Léegi déjà bu ñu defee loolu, léegi daayira yi am fan lañ koy def? Léegi conférence yi am fan lañ koy def? Léegi jàng yi am fan lañ koy def? Il faut que nga ñaan autorisation. Daayira sax nga ñaan autorisation mënta nekk, mënta nekk.
Daayira xañ na ci biir kër, xëy na jàng moo la xam ci koñ.
Non, daayira am na, daayira am na foo koy def mu xaj si biir kër, mais du kër yëpp la mën a xaj. Am na ñoo xam ne il faut ñu génn ko si seen trottoir yi def ko foofu noonu pour bañ taw bu fekk leen fa wala naaj bi dal seen kaw. Léegi ku am dëj, il faut kon nga ñaani autorisation. Léegi dëj yi nga xam ne si boppam day bette, il faut nga dem di ñaan autorisation, boole naqar ak ñaan autorisation. Loolu amul fenn, loolu amul fenn. Mais lu fi mës a am, bu fi amee nan ko waxtaane, nan ko waxtaane, lu ñu war a waxtaane la. Xam nga, fi mu toll nii déjà, léegi fi mu toll nii tëj nañ buntu géwal yëpp, tëj nañ buntu géwal yëpp. Léegi Fu ñuy wayaane?
ñu tëj.
Fan la ñuy wayaane? Fan la géwal di wayaane? Fan? Loolu rek laay laaj. Léegi fi mu toll nii nanu Sonko daggal kon salaire, na daggal géwal yi salaire, ne bu leen wayaanee tijji, parce que bu dindee bâche te géwal yi amuñu lu dul bâche yi. Ah, léegi fi mu toll nii fan la ñuy wayaanee? Fan la géwal yi di wayaanee? Nan leen jox kon ñoom lu nu warloo géwal yi kon, mais joxuñu lu nu warloo géwal yi. Géwal bu jàngee ba am diplôme, amul fu mu liggéeyee, xanaa kon war nañ ko daggal salaire boo xam ne na ko yow bu ëllëgee yow ko jàppal si li. Mais du ñëpp mën a toog si bureau di am.
Leer na, ñu ngi lay jaajëf.
Waa kay, jërëjëf. Yéen tamit maa leen di jërëjëfal, du leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, parce que ay xale ngeen yoo xam ni, parce que lii rek la nu bëggoon si yéen. Parce que xale yi aussi tamit nañ leen jàppale comme ni Pam ngeen jàppale xale yi, ñoom ñëpp nu am liggéey, muy jël si li ko Yàlla jox du leen si fay, di jël si li ko Yàlla jox du leen si dimbali. Kon moom nu ngi koy jërëjëfal bu baax, parce que lii mooy yokkute Sénégal. Lii bu ñu ko defee investissement la boo xam ne si boppam xale yëpp dinañ liggéey, xale yëpp dinañ liggéey te ñëpp dinañ am liggéey, te loolu lañ doon ñaan Yàlla. Mais yéen tamit nu ngi leen di ñaanal Yàlla, yéen xale yi, bu ëllëgee Yàlla boo leen mujjee puso bi mu réer.
Parce que yooyu yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen am seen télé bopp, am seen rajo bopp, ba mën a demal seen bopp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Pam Ngagne Ndiaye nag, Yàlla na ko Yàlla may kattan boo xam ne si boppam dina mën a eggale lii. Ñu ngi ñaanal baayam di góor gi nga xam ne si boppam ñun ñëpp dañ ko daan bàyyi xel, ñëpp dañ ko daan bàyyi xel, muy Bou Kounta Ndiaye. Yàlla guddal fanam te may ko wér, may ko tal ak fekke, surtout wér, parce que mag du wér, day tane rek. Mais Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko teraanga, incha Allah. Jërëjëf.
Ñu ñëw fii ci mag goo xamante ni musique sénégalais xam nañ ko, mu yàgg bégal réew mi, muy góor gi Ablaye Mboup. Tey fii ci këram gi nu ne, kër di kër cosaan goo xamante ni waykat yu bari yu siiw ci Sénégal fii la ñu jàngee li nu mën. Boo ci limee kenn rek ci Thione Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko xare àjjana, ak ñenn ci waykat yu bare fii la ñu nekkoon ci góor gi. Waaw, mu leen di jàngal. Tey nu ñëw fii ci buntu këram, toog ak benn doomam bu ñuy woowee Diatta Mboup. Tey rek fas yéene seq waxtaan woo xamante ni xëy na dina ñeel ñu lu bare ci li nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu wi ngeen féetee, muy ay tambour major, waaye tamit ñu bare xam leen ci li ngeen xamante ni yàgg na ci yéen, di cosaan ci yéen. Tey interdiction am ci wàllu xew yi nga xamante ne koy faral di gis ci réew mi, ci diggu koñ ñuy bâche. Tey ñi nga xamante ñooy yenn géwal yi nga xamante ni loolu lu ci bare ci la ñuy dundal seen i njaboot, ngir nu woo leen programme nu dem tëgg, wala tamit ay bâche yu ñu yor di ko loué ci ay xew, nu interdire ko ngir rek heure, jox leen heure, waaye tamit nga ñaan permission ba nu may la ngir nga mën ko def. Loolu ndax jàpp nga ni dina mën a dem wala loo xamante ni du leen gaañ? Ban jàngat nga ci am?
Waaw, ah waaw, xam nga loi moom, bon, bu wootee dañ koy jox cër, dañ koy jox cër, respecté leen te xam ni bon, xëy na defar rek lañ ci jublu, waaye nag am na yoo xam ni dañ koy prévoir un an avant. Waaw, comme tubaab ni muy def, waaw, buy wax dara di ko interdit wala muy di ko digle, da koy prévoir un an d'avant. Waaw, mbir mi di soog a wàcc. Mais bu ñu xëyee tëb tëb rek comme démb ne interdit nañu sangam sangam, day xaw a métti, ndax mooy comme li nga wax rek, am na ñoo xam ni ndeysaan borom baas bi tey xëy na ci baasam boobu moom la yaakaar pour dimbali njabootam. Waaw, pour baas ko, ku ko soxla mu luwe la ko. Te it aussi dañu nekk ci dëkk yoo xam ni dëkk boo xam ni dafa tàng, dafa tàng. Bu dee bëccëg la, xewu bëccëg la jëm guddi, mooy loolu. Dëkk bi tàng na façon tàngin boo xam ni il faut nga bâche. Waaw, ndax nit ñi duñu mën a toog ci naaj bi nii.
Xew yi tamit léeg-léeg nga gis muy guddee ba xaw dégénéré tamit, xëy na yenn saa yi nu koy tuddee ay tapas nocturne, nga dem ba 5 heures du matin, 4 heures du matin. Est-ce que tamit taxul nu bëgg interdit loolu?
D'accord naa foofu aussi, je suis d'accord, d'accord naa, parce que bu njëkk xew lang maire yi bu njëkk 4 heures sax mu tas. Waaw, parce que maire yi dañuy lang fële, xale yi di ngénte fii, di sabaru xumbal ba 4 heures mu tas. Ñun booy seet bu njëkk dañ daan tëgg sax ba juróomi programme. Waaw, ci même jour dañ daan tëggi yendu, mooy comme ngénte wala mariage. Bon, bu ñu demee 10 heures la ñuy dem. Bu ñu demee commencé midi, ñu arrêté, ñu yàq añ ñi, ñu añ. 2 heures ñu tàmbali. Bu ñu julee 2 heures ba pare, ñu tàmbaliwaat ba 4 heures day jeex. 4 heures nga jóge foofu, ñu fay la sa xaalis, nga jóge foofu dem tëggi sabaru ngoon. Sabaru ngoon gi mi ngi commencé 5 heures. Bu ñu julee tàkkusaan ba pare rek, gars yi dañuy tàmbali, ñu tàmbali ba timis. Bu ñuy waaj a julli timis, waaw, bu ñuy waaj a nodd rek, ñun géwël yi dañoo respecté Yàlla ji. Waaw, heure julli dañ ko xam. Waaw, buy waaj a ñëw rek, bu ñuy waaj, bu ñu leeree ni léegi ñu nodd rek, dañ naan xale yi acca taxaw leen. Waaw, jàkk ji, bu jàkk ji bu foofu mu tas, sabaru ngoon bi tas. Xam nga deux programme ngoog. Ñu dem tëggi semi nocturne. Semi nocturne mi ngi commencé diggante 19h30 wala 20 heures ba 10 heures mu jeex, wala 9h30 mu jeex. Loolu du ñetti programme. Nga dem tëggi tànn béer. Waaw, ci lépp ci même jour bi nga dem tëggi tànn béer. Tànn béer bi ngeen tëgg ko 10 heures ba minuit mu tas.
Wala une heure au moins mu tas, nga dem mbapat, nga dem tëggi. Waaw, nga dem tëggi mbapat. Fekk mbapat ba am na ñu la, am na xale yoo yebal ñu dem commencé woo nit ñi. Waaw, di randang randang, xam nga, mbapat bi di faire, di former, di former, di former, xam nga, ba ñun géwël yi mag yi nag ñu ñëw. Waaw, ñu war a tëgg làmb ji, ñu daal di ñëw, waykat yi ñëw, ñooy ñëwandoo, waaw.
Donc léegi autorisation bi nga xamante ni bëgg nañu sax booy xew nga dem laaj ko, ñaan ko, bu la ko mayee jox la heure, da ngay tàmbali 20 heures wala 21 heures, après mu arrêté minuit. Loolu tamit ndax jàppoo ni solution la?
Waaw, balaa may ñëw foofu, damay ñëw ci li nga wax sànq. Dëgg la, tey jii koñ yi booy seet, am na kër goo xam ne am na malade bu fa nekk. Vraiment am na ñoo xam ni dañu war a xëy suba dem liggéeyi. Vraiment, waaw, ñooñu tamit war nañ leen bàyyi xel parce que àq dafa sew. Vraiment xamuñu ne ndax sabar yooyu ñuy tëgg wala taas yooyu ñuy taasu mu ngi dem ci biir néegu kii malade wala kii war a xëy dem liggéeyi aussi, ñu koy déranger, ñu leen di déranger. Loolu tamit jaaduwul. Waaw, loolu tamit maa ngi ciy jégalu bu baax, man mi nga xam ne tambour major laa dem di tëgg. Vraiment, ndax ñun yaakaaruñu lu dul tamit aar bi rek. Vraiment, te tamit jubluñu ci dara lu bon, dañ ciy jublu rek ngir bégal doomu aadama ak ñu engagé ñu dem tëggi ko seede Yàlla. Waaw, loolu kese la. Mais vraiment ci loolu man ànd naa ceeg loi bi. Waaw, xew yi di teel a commencé comme démb, ñu delloo si waat démb daal. Waaw, démb ñëw, waaw, da ciy baax.
Bu ko defee mu teel a jeex.
Voilà, bu ko defee mu teel a jeex, ñëpp dem tëddi, mën a noppal tamit ñi nga xam dañu war a dem xëy liggéey, ñi nga xam ni tamit dañu malade vraiment.
Tey bu leen ko mayee ci kaw territoire bi tamit dina leen arrangé, mooy bâche bi nu yemale ko ci kaw territoire bi, bàyyi tali bi, ah, bañ a jël voie publique bi, ndax loolu dina leen arrangé.
Waaw, loolu aussi c'est possible, loolu aussi c'est possible. Waaye xam nga tamit ñun sénégalais dañuy may tuuti ñu jël lépp. Waaw, tey ji buñ ne woon sax ñu yëg ci kaw territoire bi, parce que man mus naa ci yem fii rue 31. Bon, ñuy tëgg benn xewu sama benn xarit, benn doomam lañ doon ngénte. Bon, ndeysaan, ñu jékki-jékki waa police ne damet ànd ak waa mairie ñëw ne waaw, baas bi ngeen baas fii ci tali bi, pourquoi ngeen am autorisation? Ñu leen déedéet, amuñu ko, mais dañu topp cosaan rek, mais ñi ngi jéggalu, mais yéen a nekk ci dëgg, dañ ko war a am. Far heureusement sama copain bi ñu doon ngénte doom ji, magam muy Massaer Diouf, ndeysaan, maa ngi koy nuyu au passage, moom mairie la nekk, mu ñëw wax ak éléments yi, gars yi, affaire yooyu, gars yi baal ñu. Waaw, ñu continuer bâche bi, mais sinon kon dañ ko doon dindi. Waaw, parce que route nationale la quoi, parce que Sénégal moom booy seet rue yëpp route nationale la. Oto yi bu nu mënul jaar koñ bële, dañuy wiiri ñëw jaar fii, bu nu mënul jaar fii, dañuy wiiri jaar beneen koñ. Waaw, kon nag ñun ñi nga xam ni bon ñooy organiser, ñun ñëppay organiser sax, policiers yi sax dañuy organiser, procureur de la République sax day organiser, mais nag lépp nañ ko teg ci, waaw, ci yoon rek. Waaw, bien vrai que ñun ay artistes lañu, ci lii la ñuy tedd, mais terewul nit bul xool sa intérêt rek. Man du ma xool sama intérêt ma lor sama morom, ndax àq dafa sew.
Di la jaajëfal bu baax.
Waaw, ah, yéen aussi tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ni aussi vraiment Sénégal 7 vraiment ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Li ñuy def nii acte bu rafet la vraiment. Wax dëgg Yàlla, man de bu ma amee programme moom, bëgg naa ngeen ñëw ànd ak waa sama mbokk yi, sama frères yi, muy Medina TV, ngeen ñëw yéen tamit. Waaw, vraiment participer, def seen participation. Voilà. Waaw, le 20 décembre nag, waaw, fii la. Waaw, fii buntu kër Lay Mbub. Waaw, mais ay jéembe la nag. Waaw, ndax dama nekkoon Europe, waaw, di yëngu ci jéembe yi. Xam nga damay, ñun ñoom ay polyvalent lañu, dañuy yëngu ci way, kii day way, jarbaat Lay Mbub la, day way, day tëgg bongo, day tëgg sabar, waaw, day tëgg jéembe. Fii kër gi ñëpp daal ay polyvalent lañu. Waaw, le 20 décembre nag dañ ma war a sargal fii. Waaw, sama frère yi nga xam ne ñoom laa daan liggéeyandool en Europe, waaw, am ci ñenn ñuy ñëw rek ñëw sargal ma fii.
Waaw, vraiment loolu moom bëgg Waaw, loolu daal bëgg naa May ma ko.
Sénégal si dina ñëw. Dina ñëw. Jaajëf père.
Waaw, loolu moom bëgg naa loi bi moom nañ ñu bàyyi rek ñu diwoo quoi, waaw.
Yëngal ko, jaajëf. Interdiction bi nga xamante ni ministre bi def na ko ngir rek lépp lu jëm ci wàllu organisation yi ñuy organiser ci xew yi ci kaw tali bi, yooyu yëpp mu bugg interdire que ngir bu fekkente ni sax xëy na mënta ñàkk nu jox la nga am autorisation, heure bii ngay tàmbali, heure bii ngay yem. Mu doon loo xamante ne bi ñu ko déggee ñu bare ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllu xew yi, ñu ci mel ni yéen ak di way ak ñi nga xam te ne dañuy tëgg, nu xalaat leen ci, ndax jàpp nga ne loolu lu mën a dem la.
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, nuyu Sénégal 7, waa di nuyu waa Médina, di nuyu askanu Mbuubeen di kër Ablaye Mbuub. Waaw, dégg naa li mu wax moom ministre bi. Waaw, ndax la yaakaar naa ne fii Sénégal boo xewee, boo newut géwal wala ngay politique ne woowoo géwal wala ngay kasa ak loo mën ci def te woowoo géwal, xam yaakaar naa la ngay def des na baax. Yaakaar naa lépp loo fi gis mu am xew-xew bu mënti doon, géwal nga ca kanam yor micro. Kon yaakaar naa ñun dañ leen war a jox cër de respecté ñu de maanaam bu leen weesoo li mu wax, maanaam du ma ci blâmer. Sénégal dafa am yoon, gouvernement kenn du xëccoog moom, surtout ministre boo waxee dara am na fu mu ko teg. Yaakaar naa ne li grand bi wax léegi rek fa laay jaarat, parce que li mu wax koñ bi des fois nga fekk mag mu feebar wala nga fekk malade ci këram, ngay xew baas ci koñ bi, minuit mu war a jeex, nga dem ba 1 heure jàpp 2 heures wala fajar. Comme li mu wax léegi, maire yi dañuy làng fële, borom xew yi làng fële, ñiy làng man dama cay bokk, parce que man yàgg naa ci làng yi. Dama daan toog ci làng ba 4 heures wala 5 heures du matin door a duggee foofu ñibbi. Kon xam Non, loolu ci man damay waxee ci wàll suñu diine nag, jaarul yoon.
Jàpp ngeen lu jaar yoon la.
Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, jaarul yoon. Waaye bu dee maanaam li nga xam ne moom la ministre bi wax, maanaam ci benn côté moom dama ci ànd ak moom. Waaye nag entre bu loolu weesoo, ñun géwël yi dañoo am suñu métier te ci la ñuy fayeeku, moom lañ mooy suñu, waaw, suñu dépense ak lépp ci lañ ko amee daal. Waaw, kon boog na xoolaat affaire yi, jël li nga xam ne mooy autorisation bi nga wax, mu jëm koo
teg. Heure bii lay tàmbali, heure bii lay yem.
Jox ñu heure boo xam ne ni ci la ñuy tàmbalee, ci la ñuy yem, nga xam ne bu ëllëgee tey dañ daan tëgg, ñu ñëw fekk suñu programme tas ko, wala ñu jël sabar yi yóbbu, dañ ciy pare dem di dem police di fay, wala ñu dem ñu téye ko lu yàgg, nga am programme boo doon tëgg doo ko.
Heure bi bu ngeen ko respecté du ñu yóbbu seen ay sabar.
Heure bi sax du egg si. Des fois da ngay jékki-jékki gis kenn tekk ci koñ bi woote woo police ñëw tas programme bu jàmbur, te heure bi jeexul te am nañ autorisation. Day am tànn bér wala sabar wala dara.
Moom autorisation.
Si bari na. Loolu tamit dañ ci wax nañu respecté aussi géwël yi. Boo joxee ci autorisation mu wan la ko, da nga ko war a bàyyi mu eggale programme ba heure ba jot. Mais 11 heures wala 10 heures da jot nga ñëw police ñu woote ci koñ bi, kenn woote ñu ñëw tas programme bi, te loolu du yoon. Kon li ma wax, nañu respecté géwël yi te xam ne ñun lépp luñ xewle ñun ñooy ne ca bopp ba. Waaw, fii nga xam ne nag fi nga nekk nii fekk si muy kër Ablaye Mboup gi, fii lu ne xew na fi, Thione Seck ku ne jaar na fi, Fatou Talla Ndiaye ku ne, amul artiste bu fi jaarul. Laye Mboup moomu Baye Youssou Ndour moo ko jàngaloon métier muy soudeur, sama grand bi xam na ci dara. Kon art bi kenn moomu ko. Waaw, kon daal ñu ci amoon lu ñuy wax mooy loolu. Waaye daal nañu respecté géwël yi te it di respecté autorisation yi ñuy jox bu heure bi jotagul ñu bañ ko di tas ñoom am de loi yi. Jërëjëf, waaw.
Jaajëfal.
Jaajëf waay grand, merci. Jaajëf kii Sénégal 7 ca kaw ca kanam, ngeen dem ba am télévision yu mag a mag international, ñëpp di ko seetaan. Yéen jàmm rek ngeen am. Jaajëf waay.
Man rek laa si doon sànni quoi, dafa am loo xam ne dama ko fàttee wax, muy nañu bàyyi bu nawet jotee programme ñu koy tëgg, ñu ñëw ne dañuy tas sabar gi ndax moo tere muy taw. Ñoom dañu war di fàttaliku ne bu njëkk sabar moo daan tëgg baaw naan, moo daan tëgg pour mu taw, ñuy way baaw naan pour Yàlla sunu borom may ñu mu taw. Bu ñuy tëgg ci baaw naan bi balaa ñuy daaneel, yaa maam Yàlla sunu borom may ñu loolu. Waaw, bu njëkk sabar moo daan tëgg baaw naan. Kon nag culture boobu buñ ko bàyyi, nan ko jàpp ba tey. Parfois ñun dañuy tëgg ba mu yàgg taw bi soob, ñu arrêté sabar yi, renvoyé programme bi ndax ndox mi. Waaw, nga xam ni Yàlla sunu borom dara taw ko, lu mu bëgg a def kenn mënu ko mbindeef mënu ko tere ndax moo nu sàkk.
Moonu moom. Waaw, ñi ngi jéggalu nag ci kàddu yi.
Am na solo.